Am ma ko nag. Kooku ab jaamam moo ko doon def. Ñu gaaw tuban ndax ñu ngi guddi. Ñu jéggalu mbooloo it. Bu ñu ñëwee ci yonent Yàlla Isa, ndax dañuy saxal tegtali Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Bu ko weddi weddi Alxuraan. Bokk na ci kéemtaan yi nga xamee ne day saxal ne dee dekki am na, Yàlla jaare kay ba tey ci loxol ab jaamam bu ñu wax Isa ibnu Maryam. Def na ko démb, def na ko tey. Waaye nañ jëm ci bu Alxuraan. Mu dal di wax ne: wa yuallimuhu alkitaba wal hikma wa tawrata wal injil wa rasulan ila bani israil anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayr fa anfuxu fihi fa yakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al akmaha wal abras wa uhyi al mawta bi iznillah wa unabbiukum bima taakulun wa ma taddaxiruna fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum muminin. Yi mu fi wax yëpp moom yonent Yàlla Isa dafa am fu ñu jëm, mooy fu dalil ba la ñu jëm, mooy wa uhyil mawta bi iznillah. Damay dekkal ku deewoon. Ci fekk piccam, te ay picc yoo xam ne bokkuñu, niroo ñu, bokkuñu xeet. Te loolu kat diggante xef ak xippi la am, moo gën a xaaw gaaw xef ak xippi. Ay picc yu dee, ay ngenaaw yu dee, Yàlla dekkalaat leen ñu ñëwaat ci àddina. Ba noppi def ko ci loxol ab jaamam. Xanaa loolu yomb na Yàlla wala déet? Summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'yan. Boo leen oowee rek ñu ñëw. Noonu nag la Yàlla di def ak ñun yawmal xiyaam. Moo tax nit ki buñ ko reyoon, cër bii ñu dagg yóbbu Amérique, cër bii ñu dagg yóbbu France, jël ay cëram tasaare ko ci àddina, yawmal xiyaam bu ko Yàlla yi oo, cër yépp ñooy ñëwandoo, ba ca Amérique ak ba ca France ak lépp ñooy uyundoo ci lu gën a gaaw sa bopp, bu gën a gaaw xef ak xef. Qad alimnaa maa tanqusul ardu minhum wa indanaa kitaabun hafiz. Yàlla ne lu suuf lekk ci yéen xam naa fu mu féete. Waaw, te yor naa téere bu mën a oto wala bu ci mën a oto. Sa peppu karaw sax bu nekkoon Amérique, bu ma la ooyee peppo wi naa xam ne yeneen ci ne, waaye liñ soxla ci biir aaya fi mu toll ngir jotaay. Loolu xam ngeen ne loolu kéemaane di jëfi sama Borom la mu jaaree ko si loxol jaamam. Mu ëlbatiku ne wa uhyil mawta, waaye nag lépp nag danaan bi isnillah, damay dekkal ñi dee faatu ci ndigalal Yàlla. Lim nañu ay tur, Azar ak Saam ibnu Nuux ak ñu mel ni ñoom. Imaam Faxruddin Razi wax na ca téeréem ne moom bu daa dekkal ci yaa hayyu yaa qayyuum lay dekkal. Wallahu a'lam. Lu mën a nekk, waaye bi isnillahi daal la wax. Dekkal na kuñ naan Azar, ab xaritam la woon. Dekkal na Saam doomi Nuux, kooka bu fi jógee yàgg na, ak ñeneen. Am na nag ñoo xam ne nee nañ comme Yàlla tudduli tur, bu ñu tuddi tur. Li ci am solo mooy mbir mi oyof na ci suñu Boroom ba ay jaamam ñooy def loolu. Kon nag loolu war nañoo mën a xatal suñu Boroom ci kéemtaan bu toll noonu? Warul mën a nekk. Alayhi salaatu wasalaam, ba muy wax ak yonent Yàlla Yuusa, qaal: ara'ayta id awaynaa ila saxra fa inni nasiitu alxuut wa ma ansaanihu illa shaytaanu an azkura wattaxaza sabilahu fi lbaxri ajaba. Nee ne ba mu ko ne aatinaa gadaana, andil ñu sunu añ, lañ ko mën a tuddee. Mu nekk kat ba ñu nekkee ca doj wa, ca tund wa, yaa ngi dégg, jën wa ñu fa tegoon war ko añi, dama ko fàtte. Te seytaane moo raay sama bopp ba ma fàtte ko. Waaw, waaye ba ñu demee, jën wa tëb na dugg ci biir géej gi dem yoon. C'est seen ndox bu yàgg boobu bàyyi aw jën. Aw jën boo ko tegee fii, yaakaar naa pour mu dundaat ci ngelaw li, ñun ñëpp xam nañ ne loolu warul gaaw. Ne moo tax Ibnu Zayd ne wattaxasa sabilahu fi lbahri ajaba. Mu ne ajabun wallahi xuutun kaana yukalu minhu adhuran, ayu shay'in ajab min xuutin kaana dahran min adduhur yukalu minhu summa saara hayyan hatta xusira fi lbahr. Mu ne kéemtaan am na, jën woo xam ne lakk nañu ko wala mu fiiriir nañ ko wala demee noonu, lekk ca, bàyyi ca, mu tëb dugg ci géej.
Demu yoon. Mu ne loolu de